Ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte. Tubaarkàlla, macha Allah, ay wax amatul ci réew mi. Nee naa waxi kase nax ci béy, waaye nee naa la tubaarkàlla, macha Allah, bu réew mi neexee Maam Ndiaye la, bu naqaree Maam Ndiaye la. Waaye démb bi ngeen guddee tëdd, topp ngeen kaay comme ni ma ko toppee. Non, dañuy waxtaan rek. Dama ne ndax yéen démb, waaw, borom Maroc, sama doom ji, maa ngi lay nuyu, tubaarkàlla, kenn du yow sama waa ji. Dama ne démb ndax yéen bi ngeen guddee tëdd, ni ma doon toppee kaay, ndax guddee ngeen ko tëddee noonu? Man de démb damay topp kaa, di topp kaa, di topp kaa, di topp kaa, bañ na allahu akbar. Man sobuma, duma seetaan ay direct, mais démb dama jaaxle. Barki Seydina Muhammad, mère bi ak xale bi, bu yeboo ñu bàyyi leen rek ñu sëy, wax fa dëgg Yàlla, parce que xale bi fenkat la, du waxkatu dëgg. L'essentiel daal, le problème qui se pose mooy nañu xam ne xale bii du waxkatu dëgg. Man xamuma turam, Yàlla bu ma xam turam. Nit da ngay wax dëgg. Ah, yow bu fekkee dangaa bëgg mère bi, bëggal mère bi te Yàlla rek tax. Il faut ma ñam ci moom tey moom, gàtt gàtt moom, wax fa dëgg Yàlla, ba ñu ma ci sax nag, ba ñu woo ma tribunal. Ndax tey Olof Njaay nee na lu sa yoon nekku sa yoon nekku si, mais il faut ñu laal ci tey. Jarul ngeen bind turam ndax du ma wax turam, turam intéressé wu. Ndax nii may waxee ak yéen, maa leen gën a xam turam. Ah, mais xale bi mën na tot réew. Xale bi mën na dëbb réew mi ba mel ni suul ak bëjëk. Xale bi ñeme na Yàlla. Xale bi, Yàlla na ma Yàlla jéggal ci kàddu bi. Xaw ma ku la yar ci àddina, waaye duul la la jàngal duul. Yow mën nga fen. Barki Seydina Muhammad, démb dama la xeeb, démb dama la xeeb, parce que yow boo duggee ci relation nga ne carrément li nga dugg mën nga cee dugg, dangaa bëgg ki nga bëgg, nit ñi wax la, yow da ngay doon ciment, benn yoon nga war a tooy. Barke man de, bu ma nekkoon mère bi doo fanaan sama kër. Man Mame Ndiaye Savon, su ma nekkoon mère bi doo fanaan sama kër, ndax démb li nga def fa. Bàyyi leen bu Sénégal yi waxee ñu ne dañoo fals fi, fals amu fi, ay teg ay vocal, ay bañ a fals amu fi. Xale bi moo wax, xale bi moo wax. Xale bi xam nga lan moo ko dugal ci xale bi? Wow nga bët, bëgg nga xaalis, ñeme nga Yàlla sunu boroom. Yow, est-ce que dangaa fàtte ni ñetti fanu bàmmeel? Est-ce que dangaa fàtte ni Yàlla am na? Man mënuma comprendre. Yow dangaa bëgg mère bi, àndal ak mère bi nga sëy ak moom. Mais nit booy dee ci àll na la gaynde rey. Man de tey bu ma doon mère bi doo fanaan sama kër. Dama lay bàyyi nag ak lu ma la bëgg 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 bëgg, dama lay bàyyi deseeg Yàlla sunu boroom. Ndax déjà mère bi du sa morom, déjà mère bi mi ngi dégg lu nekk ndax yow. Déjà mère bi ñu ngi koy yàq lu ne. Déjà mère bi jaay na ngorom, bàyyi doomam ànd. Nga ne yow dangaa bëgg mère bi, nga génn di vocal, di wax n'importe quoi, naan ku ma dimbali laa bëgg. Eh, yow da nga bëgg xaalis. Xanaa xamoo am na ay nit ñoo xam ne ñu ngi dugg ci nit, xaalis moo leen ci dugal, du mbëggeel. Xale bi na ko yaay yàpp mag nga, kenn xamul, ñëpp la jéppi, tous les Sénégal ñëpp la jéppi. Commencement bi am na ñu ànd ak yow, man musuma ànd ak yow, man musuma ànd ak yow, parce que man, allo, allo.
Allo, allo.
Waaw.
Man la Diop.
Diop, waaw, ça va, xaaral, damay direct.
Waaw, am problème.
Yaa ngi dégg? Kenn àndul woon ak yow sénégalais yi, mais am na nit ñoo xam ne am na ñu àndoon ak yow, am na nit ñoo xam dañ ne bëgg-bëgg la, am ñoo xam ne ni dañ la liggéey am. Eh, kii kenn liggéeyu ko, kii xale bu topp naf su bakkanam la, kenn liggéeyu ko, kenn influencé wu ko. Xale bi ab duulkat buy wër rek la, di duul, di wër fu nooyee clim bu sedd. Te yow sa yaay am na gàcce, ah, sa yaay am na gàcce.
Ndax yow commencement bi ñii dañ doon wax naan dañ la liggéey. Commencement bi ñii ne xale bi li muy def tay ko, li ngay def yaa ko tay. Ak góor ñi ma ko sañ a wax, bàyyi leen lix. Góor day toj xutu xataam gi, xar xere ndendem gi, dem liggéey. Je travaille qui paye, qui n'est pas travail qui paye rien du tout. Dem leen ngeen liggéey, ngeen topp mag ñi. Xaalis dong moo leen ci dugal. Xanaa xamoo xaalis tas na réew. Lu am ci àdduna rek xaalis la. Lu tas ci réew mi xaalis a ko tas. Xaalis moom toj na réew mi. Ma chérie, xaalis ku ko lijjanti lëj. Xaalis dañ koy liggéey. Soo bëggee loo am mu barkel, danga koy liggéey. Yow commencement bi am na ñu àndoon ak yow ne waaw, l'âge ne compte pas, ki l'amour qui compte. Ah, kii ñii naan dafa bëgg, ñii naan l'amour y a pas de âge, ñii naan waaw, wax fa dëgg Yàlla, gis koo bëgg wax ko ko dara nekku ci. Ah, dugg na fii, génn na fii. Déjà rek amoon nga ñoo xam ne am nañu. Man mosuma ànd ak yow parce que man jippi ma gis la neexoo ma, parce que da nga wow bët, da nga wow bët. Nit du wow bët. Yow lu la sa bët bi may, sa fit du la ko xañ. Man mère bi amatuma leen lu ma koy condamné, parce que mère bi këram la toog, mère bi këram la toog. Xale bi ci jëm boppam la ñu yarul. Moo tax doom dañ koy yar de. Sa doom danga koy yar ba lu mu gis mu fees bëtam. Sa doom danga koy teg ci yoonu siraatal mustaqiim ba lu mu gis du ko faale. Bu ñu nee leen yar leen seen doom yi, doo leen yar seen doom yi. Da ngay gis yaay joo xam ne nit day ñëw ne ko sa doom lii, mu ne sama doom du def lii. Doom kenn du ko faral, ndax tey wane na ko. Xale bii kenn liggéeyu ko. Xale bi dafa wow bët, xale bi dafa wow bët de trop. Xale bi dafa wow bët. Man démb bi ma déggee Kaliphone teg vocal yi, man dama jaaxle, parce que am na yoo xam ne ça ne se fait pas. Am na yenn yoo xam ne du yoon, du dëgg, suñu yoon nekku ci. Man déjà sama yoon nekku ci, mais ñun sénégalais lañ. Ñun dañoo nekk ci buntu toile yi. Lu ñu war a wax dañ ciy wax, mais duñu afro, duñu affoncé kenn, duñu wax kenn lu ko naqari. Mais bu ñu gisee lu ñu war a wax dañ koy wax. Merci maman. Bu ñu gisee lu ñu war a wax dañ koy wax. Man noonu laa mel. Man duma dugg ci biir privé jàmbur. Man bu dul ambiance, man depuis ba mère bi commencé xale bi damay ambiance. Ay waaw, ay xale bi lii, dama doon ambiance, mais damaa dem ba ci biir xam ne xale bii du nit ku baax. Te bu fekkee mère yaa ngi may déglu, man mat naa la doom. Man 92 laa. Man musuma def jugement. Kii bàyyi ko mu dem. Bu doon ci ku góor ku baax nga dal, ñu ne la jàppal, mais kii baaxul. Déjà yàq nga mère bi, déjà nee nga bëggoo mère bi, déjà nee nga mère bi dalaa profito àndoog sa conscience tranquille. Yaa ko wax. Ndax mu nu mu tuddati, sëriñu nandite yi, sama papa ji nu mu tudd, dafa avoué ne carrément li baatu xale bi la, xale bi moo wax. Kuy wax katu dëgg danaan xale bi moo wax. Yow ñëpp a am ci yow dëgg. Parce que man mën naa comprendre xale bi dafa dem sëy ak mère bi. Xale bi nit ñi wax mu ne leen donc man de amatuma lu may wax, amatuma lu may rendre sénégalais. Mère bi dama ko doon dawalal, mbëggeel fekk na ma ci, takk naa ko, li ma ko takkuloo sax xamuma ko. Mère bi li tax ma bëgg ko ak alors loolu dañuy d'accord ak yow. Waaye xawma lan moo tax ma def lii. Mère bi damaa profité. Eh, mère bi bu matee doo fanaan këram. Mère bi bu amee fulla, barki Nabil Moustapha, doo fanaan sama kër. Ah, ndax yow doo nit ku baax. Demal nga ñibbi sa kër. Xaalis kenn du ko lijjanti, xaalis dañ koy liggéey. Jëkkëru Amina Poté dégg naa dafa ne dalay may oto. Malick Naar, bu dee yaa ngi may dégg, bul may xale bi dara. Nit kenn du ko tàmmal lu yomb. Nit dafay liggéey. Mais yéen xam ngeen liggéey, xëy liggéey, am sa xaalis, tëdd, conscience tranquille bi ngay am. Xam ngeen nit kuy wër di travail, conscience tranquille bi muy am. Nga yor dara mu leer la ni lii yaa ko ñàkk, police du la ci woo, tribunal du la ci woo, dara du la ci woo. Eh, man waa police musuñu ma woo, parce que li ma yor maa koy liggéey. Te téléphone yii nii ñu yor, ñoom ñëpp ñu ngi déglu sur écoute. Bu dee xaalis booy lijjanti, doo toog un an te woowuñu la. Bu dee xaalis boo xam ni moomoo ko wala xaalis doo ko luba, doo toog te woowu leen. Kon ñun ñi liggéey ak conscience tranquille, kenn woowuñu téléphone. Xaalis kenn du ko lijjanti, dañ koy liggéey.
Sénégal li fi am teguñu ko fenn. Man mën naa gis nga gis mag nga nekk ak moom di liggéey ba mbëggeel fekk leen ci, mais mën ngeen a sëy, mais bu la ci dara dugal. Xale bii du nit ku baax, dafa gëmadi Yàlla te Yàlla bëggul ku ko gëmadi. Xale bi yow xawma ku la yar, mais ñeewuma ak yow, ñeewuma la yow ñee, ndax doom boo ko yar da ngay def ci moom dignité. Doom boo koy yar da ngay def ci moom personnalité. Doom boo koy yar da ngay seet li nga xam ne bu ko gisee bëtam du ko fees. Noonu la ñuy yaree xale. Man lu waay am ci àdduna lijjantiwuma ko, man sama alal personnel moo ma doyloo. Te man Maam Ndiaye, lu ma leen ne am naa ko, am naa ko. Barki Seydina Muhammad, lu ma leen ne lii awma ko, awma ko. Sama kër gi ba ma koy tabax un an la mat, ci un an laa ko tabax, un an, te yoruma kër gi dong, mais dama ko liggéey, dama ko fight, dama ko fight. Amul kuy taxaw ne dama kaa am maçon bi taxaw ne amel naa ko juróom, amul kuy taxaw ne buntu yi fayuma ko, amul kuy taxaw ne jël naa ci moom karo fayuma ko, parce que dama ko liggéey. Nit booy liggéey da ngay togg ba mu ñor nga liggéey. Li ma leen wax chaque jour, nit li muy jox ndayam wala di ko jox baayam war naa doon alal ju lew. Nit looy jox sa ndey wala nga koy jox sa baay mën na doon alal ju lew. Man sama alal xam nga la laa ci jooy, li ñu ne xeesal daganul. Damay commerce, jaayuma xeesal dong. Damay dem Chine wala ma dem Dubaï wala ma dem feneen ak feneen, jënd samay bagage ñëw teg ko jaay ko sénégalais. Su ma ci amee 10 dërëm denc, su ma amee 20 denc, su ma amee 50 denc. Su ma ko joxee sama yaay jee mu lekk ko, mu xam ni kii doomam moo ko liggéey. Su ma ko joxee sama baay jee mu jëndee ko ceeb ak diw, dina xam ni lii doomam moo ko liggéey. Man sama xaalis mën na tabax jàkk, mën na tabax juma. Amul kuy taxaw ne maa ko jox million, amul kuy taxaw ni maa ko lebal, amul kuy taxaw ni maa ko may, amul kuy taxaw ni maa ko dimbali ba mu egsi fii. Ma chérie, xaalis kenn du ko lijjanti, dañ koy liggéey. Xale bu juddoo dañ koy jox titim, buñ ko joxee titim jox ko biberon. Boo ko joxee biberon jàngal ko mu toog, soo ko toogloowee jàngal ko mu raam, su raamee nga tette ko. Xaalis noonu lañ koy lijjantee. Xaalis du looy jékki-jékki saay rek mu ne bëreet ci yow, non non. Man moo tax bu ma nit ñi di xas naan Mame Ndiaye Savon baadoolo bu tekki la, je suis fière, je suis fière parce que dama raam ñu tette ma, ma dem ba Yàlla may ma. Mais xaalis kenn du ko lijjanti. Xale bii ma gis àndut ak ngor, xale bii ma gis du te ay waa këram boo leen déggee ay gor lañ. Mais da ngay jur ci sa doom def ko ni nga ko war a def, mu juddu jël leneen. Bàyyi leen bëgg xaalis. Ñu bari ci àdduna dugg nañ ci ay affaire, soo leen laajee tey xaalis moo leen ci dugal. Xaalis ma chérie dañ koy liggéey, kenn du ko lijjanti. Taalal ma ko parce que tàng naa, simis bi ma sol sax dama ko simmi, sama xol bi dafa jeex démb. Démb damay seetaan, non non, dama mere xale bi di takk mère bi. Non non, mais yow da baax bi ñu ñëwee fi ma ne la da baax mère bi xale nga ne ma laas na compte ba Mame Ndiaye nit ku bëgg kenn mënu ci dara. Léegi man dama dem ba comprendre ne xale bi mbëggeel moo ko dugal ci mère bi, mais xale bi war na woo Kaliphone di wax n'importe quoi, di yàq mère bi, ah mère bi moo ma profité, mère bi moo ma def li, ku ma dimbali laa bëgg. Te yow nga ànd ak sa conscience tranquille ba takk mère bi. Du nit ku baax waay. Man ci li ma mën a conseiller mère bi di ko conseiller, maman man yaa mën nga ma jur, man 92 laa, te bu ma déggee ne magee nga xale bi 30 at, kon dèjà man rek war nga maa magee ay 20 at. Li Yàlla maye jeexul, àndal ak sa ngor nga bàyyi xale bi mu ñibbi seen kër, parce que xale bi yaruñu ko te du nit ku baax te bëggu la. Xale bi xam nga la laa doon xaar ci moom ak ku ko mën a pièce ci àdduna, mu ne damaa bëgg mère bi, dama ko doon dawalal dem ba mbëggeel fekk ma ci, damaa bëgg mère bi. Bu ko defee nit ñi dinañ xam ni mbëggeel moo dugg xale bi mu takk ko. Xale bi lu mu ci góobee na ko gar, mais kii bëggu la, xaawi na sa sutura. Te xale bi li may ragal mooy mu vidéo mère bi ëllëg mu koy chantage. Te mag nga, am nga doom, te sa doom sa nawle la, te fii ku la matul nawle du doon sa gaynde. Bàyyil xale bi mu dem yoonam. Su man de su doo man maa yow, Danga koy bàyyi mu dem. De waxuma ko pour xas la, waxuma la pour mise à pied la, waxuma ko pour tuutal la. Non, non, dama ko wax pour entre sœur ak xawma lan lañ koy waxee. Mais xale bi bàyyi ko, kii du nit ku baax. Démb damay topp kaa bi ba guddi parce que man lu mel ni musuma ko gis. Eh, man ku ma bëggul bëgguma la. Man su ma dee ànd ak yow sax gis ci yow daray ñàkk fayda, dama lay bàyyi, dama lay bàyyi, parce que nit day am personnalité. Man xale bi li mu wax démb séntuwuma ko woon ci moom. Na bàyyi mère bi mu dem, mère bi na dàq xale bi, ànd ak Yàlla ak yonent bi. Ku la takk nga xam ne fii nga war a yem, ku la takkul nga xam ne say jëkkër jeex na. Lan mooy problème bi? La voyante nga, yaa ngi liggéey, yaa ngi am salaire, yaa ngi liggéey, yaa ngi toog, mais toogal nga ànd ak sa ngor. Yaa ngi toogal ànd ak sa ngor, kenn xamu la. Déjà sa doom wutal nga ko way wudul fay. Bu takkee jabar ba am doom, dañ koy xasaat ne ko carrément seen maam moo fi defoon lii. Mais c'est honte. Liggéey sama kër jëkkër ba tey, li tax wutuma far, wutuma dara. Man li ma am kenn du ko lekk. Man ku may bëgg dañuy ñëw ñu ànd ak yow, nga ànd ak man ci ngor. Man ki ma doon sëyal sama dërëm mësu ko lekk. Barki Seydina Muhammad, musul bëgg sama dërëm parce que Yàlla rek moo tax ma moom dafa regg. Ndax moom dafa judd ci famille boo xam ne dafa judd fekk fa lépp. Su ma yoroon ay milliards wala ay millions teg ko, xoolu ko parce que da ko yàgg gis. Tey góor gu mel noonu soo ko bëggee am danga koy segg seggaat ko, xool ko, xoolaat ko. Man xam nga ci lan laay àndeek nit? Ngor. Man li ma am ku ci teg sa bët bii dangay tëyëx miir bu bari pont. Man sama xaalis kenn du ko lekk, man sama njaboot a tax may liggéey. Ku xaalis dugal ci man bu yeboo nga reculer, man du ma kenn du lekk sama xaalis, kenn du lekk sama xaalis. Mën nga ñàkk ma ñëw, nga ñëw ñu lekkandoo, naanandoo, kafandoo, mais di jël sa xaalis di ko jox góor pour lan? Mais xale yu jigéen ñi xoolaat leen seen toogaay, liggéey dafa metti, nit lu mu liggéey du ko joxe.